Naka la ñuy changer mot de passe su compte email? Da ngay dugg ci email bi, dugg fii ci trois actions yi, daal di wàcc ba ci paramètres yi, nga daal di dugg ci paramètre bi. Bu duggee ci paramètre bi, dina la indil email yi fa nekk yépp, nga tànn email bi nga bëgg a changer mot de passe am. Ñu tànn email bi ñu bëgg changer mot de passe am, nga daal di dugg créer votre compte Google, nga bàyyi mu recherche ba pare, indil la fii, nga daal di continuer ba sécurité, nga dugg sécurité. Ba duggee sécurité, nga wàcc ba modifier mot de passe, nga dugg ci modifier mot de passe, nga daal di dugal fii sa mot de passe ancien bi bu njëkk ba bi compte bi am. Bu dugalee mot de passe bi ba mu pare, dina la indil ñaari case. Ñaari case yi, da ngay def mot de passe yu bees yi nga bëgg a dugal, nga def benn bi ci kaw, répété waat ko ci suuf, même mot de passe bi moom ngay def ci kaw, daal di wàccaat ci suuf, defaat ko fi, daal di ok, démarrer. Dina la xamal ne mot de passe bi changé wu na. Kon mot de passe bi changé wu na. Naka la ñuy defee validation deux étapes? Maanaam buñ naree dugal sa compte wala boo demee bay dugal sa compte, message boobu ngay jot pour mu mën a continuer, da ngay dugg ci sécurité bi encore. Boo duggee ci sécurité bi, wàcc ba ci validation deux étapes, nga daal di dugg validation deux étapes, bàyyi ko mu recherche ba àggal, nga daal di dugal sa mot de passe. Boo dugalee sa mot de passe, dina la proposer nga sauvegarder mot de passe bi ak email bi, ngir saa yoo demee ba fàtte mot de passe bi, nga dem ci paramètre Google bi, man ko faa fekk moom ak email bi. Nga daal di bës sauvegarder, mooy message su léegi da ngay daal di désactiver numéro bi nga xamante ne moo doon recevoir message validation yi wala email bi, mi ngi noonu ci kaw. Boo ko désactiver ba pare, dina la xamal ne code validation bi désactivé wu na, maanaam amatut validation deux étapes. Bu ko defee, da ngay wàcc encore ba ci validation deux étapes, nga duggaat, daal di bës confirmer ci kaw, daal di continuer dugal sa mot de passe encore. Boo dugalee sa mot de passe, daal di bës fii nga xam ne moom lañ bind ajouter un numéro de téléphone réception, maanaam benn numéro téléphone boo xamante ni mooy recevoir message validation yi. Nga daal di dugal sa numéro de téléphone, numéro bi nga bëgg muy recevoir message yi. Boo ko dugalee ba pare, dina am benn message buy ñëw ci kaw pour valider, benn code boo xamante ne si ne mooy ñëw, moo nekk noonu. Nga dugal code bi. Boo dugalee code bi ba pare, dina la xamal ne code de validation bi activé wu na. Deux étapes, nga def suivante, code de validation bi activé wu na. Noonu rekk la ak yëba.